Wala boog sax xaaral ma gën ko orienté. Tey jii ba ñu déggee Ousmane Sonko def sortie sur France 24 ni moom bu bokkul ci jongante présidentielle yi, élection sax du am ci réew.
Non, sorteem boobu moom kii bala ngaa avancé, xam nga man nee naa chaque jour ma wax ne man jeune Sonko dama kaa jéppi bu mujjee ko yërëm, parce que il a toutes les tares d'un mauvais homme politique, parce que et c'est dommage, il n'a pas l'excuse de l'âge, parce que moom mun naa jur Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye xale bu ndaw la, bëgguma ko fi âge, mais ci 80 yi la juddu, xale bu tuuti la. Donc moom paa la, Sonko dañ naan xale la, parce que comme ni wax tout le temps.
Mais génn ci nga ne
Non, attends, ma wax la rek benn, xam nga.
nga xool Sonko mi génn France 24 takk ay lunettes am boo goos nga ni paa la.
Waa xaaral ma ñëw, maa ngi ñëw foofu. Il faut nga déglu foofu, il faut nga déglu ma Penda, parce que yàgg naa joxe métaphore Sonko ak ñi mu fekk ci langue politique yi. Te xoolal bu baax li ma la bëgg a wax ne Tyson ak paa yi mu fekkoon, ñoom ay kii, bëgguma tudd tur, paa yi mu fekkoon, xam nga leen. Sonko tam moom mu ñëwee ay paa la fekk, daf fekk ay paa ak ay bandi cerveau. Bandi cerveau yi nag, li ma bëgg a wax nii nag, président Macky Sall def naa duma kii président Macky Sall nag, xam nga dafa xaw a doy waar ci kii cerveau bi dafa xaw a garaaw. Waaw, lii nag bu ko kenn dagg-daggee nag, xale yi ñoo seytaane tam ñu dagg-daggee yi ñu dugal ma fi article 80, mais bu lii bu ko kenn dagg nag, li may wax nii moom, lii moom jaru ngeen koy woon président. Li may wax nii moom jaru ngeen koy woon président. Xale yi seytaane yi, waaw, non, du seetaan, mais waaw, mais parti bi moom jaru bu ko benn xale dagg di ko jóge di ko yónnee.
Mais président mu ngi seetaan, président mu ngi seetaan en direct.
Léegi Sonko ba mu ñëwee fekk fa ñooñu, mu dox seen mind prier, ñëw di adopté kii wu xale. Moom itamit nature kii waa bërëxal ko ay ñoom Barthélémy Dias, nga xam ñooñu moom moo leen mag, ay ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Bougane ak yooyu, ñoo tolloo génération. Moo tax boo ko xoolee bu baax, moom ak ñi mu tolloo génération ci opposition bi, xam nga ñoom Barthélémy la ak ñoom kii, ñoom Bougane.
Ñoom bëggaat.
Ñooñu tey ji Macky Sall tey su ma teeloon déglu ba dàq gouvernement moom bii, day jël xale yi toll noonu, ndax affaire génération la, jël xale yi toll noonu ëffale nag mu sell mi, kon mu sell mi léegi bësam wàññeeku, waaye defu ko. Léegi ba loolu amee tey jii, Sonko dafa nekk di esselé wu nii ci espace politique bi, parce que mooy li ma la wax sànq ne la taar yu bari la am, te excuse jeunesse baaxu ci. Excuse jeunesse bi mooy lan? Mooy tey
Mais ndax menace bi war nañ ko jël au sérieux? Bu ne tey jii su bokkul élection du am, toll na noonu ci réew mi aussi.
non, moom laa la wax, dama la ne xam nga loolu. Non, loolu communication politique la. Xam nga ne Sonko bu taxawee te xoolal au passage, xoolal yëfu complexe yooyu mu def. Yow Sonko ñaata nga ko mos a gis mu sol costume? Man ñetti yoon laa ko mos a gis mu sol costume. Bu njëkk bi mooy ba ko Macky Sall woowee ci kii, mooy affaire Covid yooyu, ñëw sol costume, wane genre affaire complexe yooyu, wane na homme d'état ak naan président ak kii kan. Deuxième chose mooy premier défilé am Ziguinchor. Troisième chose mooy fële, te foofu pourtant foofu li ma la wax ne kon Sonko amul conseiller, mooy yow yaa ngi waxanteeg tubaab yi, mais bu jël seen même code vestimentaire, jëlal moom yooyu mu sol, te pourtant des fois mu rëcc la sol ay t-shirt yu chemise africaine yu rafet, mais na sol chemise yooyu taxaw, mais ku kii na. Et puis gis na temps yi mu jeexee, xool costume baa ngi mel ne costume bu am 200 kilos la sol.
Non mais waaye ku mu neex nag Aïssatou nag, Aïssatou nag, ku mu neex nag, ku mu neex nag fooy dem nga solo nu la neex nag.
Waaw, xaaral wax la. Non, dama non bañu ma ko, mais dama la wax ne fii politique la ñuy wax.
Oui.
Fii Penda, politique amul ay affaire u hasard ak lii ma neex, déggu may lu du xol, politique xel la.
Non mais xam nga lan lay bañ tey jii? Xam nga tey jii Sonko dafa yàgg artu buñ ma jàppee lii ak lii, buñ ma wotee dina xale yi dina yëngal, te li mu wax yëpp teg nañ ci suñu bët.
Non, yooyu xaaral xaaral ma ñëw, xaaral xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Est-ce que tey jii li mu menacé nii bu bokkul élection du am, waruñu ko jël au sérieux?
Waa, xaaral ma ñëw, déedéet, xaaral ma ñëw. Xam nga Sonko dafa am lu mu war a jàng ci Macky Sall.
Oui.
Ñu baal ma nag, mais man su ma nee Macky kii bande cerveau, loolu garaaw na de wala garaawul de? Ok, mais Macky Sall président APR laay waxal.
Ça dépend ci noo koy wax foofu, ci ban logique koy waxee rek.
Mais ci ndax bëgguma fi ñu toll Macky Sall bu ma xas bu dugal moom doo gaaw génnaat, te def naa du xanaa du ma dugal, mais APR laay waxal, njiitu APR, xaaral ma ne njiitu APR kii wu cerveau la.
Non, du la dugg.
Sonko foofu la war a jàngee ci moom, patt lay may. Xam nga Macky du wax, day def. Sonko dafa bëri wax. Nee naa Sonko mooy Mame Ndiaye Savon ci homme politique yi. 1 2 3 mu génn live la. Te li muy wax yëpp nag gëmu ci dara la ci gëmu lu nappaate, ndax nee naa ay paa la fi fekk.
Nappaate, teg xel, dox ci mayin, gëmu ci dara.
Mais Aïssatou, oui, mais yëpp gi nga yëpp Sonko war ko méngalee ak Mame Ndiaye Savon, donte ni Mame Ndiaye Savon, on n'a rien contre elle.
Xam nga, xaaral, xaaral ma ñëw. Xam nga, sama doom bàjjen la, mais sama doom bàjjen.
Oui,
Mais yow, Mame Ndiaye Savon, lan moo ko ëtt? Maa ngi koy jéem a invité sax, dama am kii yu bees moom Mame Ndiaye Savon, man daf ma jaaxal, il faut ma invité ko. Mais Mame Ndiaye, comme mënu maa jot ci bu góor bi, ma jël ma jot ci bu jigéen bi. Mais Mame Ndiaye Savon, lu tax Sénégalais xam ko, bëri na wax 1 2 3 mu liveal la. Man maa ngi ni man sama xarit ku ma ci menacé, ma ne dama lay liveal nga daw. Mais Sonko si liveal, Sonko ñaari ginnaaw bu ñu waxee ci moom mu génn liveal la. Sonko moom la te loo ci gis après ñi mu xaaral, ñi mu àndal, ñoom lu leen intéressé, vie yi tëb nag naa moom loolu ko intéressé.
mais ndax war nañ toll waxtu bi moo ñu xoj oui, mais rapidement ñu avancé.
Waaw, léegi foofu xam nga lu tax ma wax la ne la napp bi, nappaate bi mooy, xam nga Sonko bu taxawee naan su ma génnee, bu ñu ma jàppee, élection du am ak day nëngal. Mais moom nii Sonko fii actuellement nii depuis plus d'un mois, mais Sonko mënul dem ci boutique koñ bi nekk si mu nekk mu dem, mënul dem ci boutique bi.
Est-ce que finalement ñàkk bañ def bitik bi moom la neex bu ñu ko gisee ne mu ngi wax lu mu bëgg wax?
Waaw, mais waaw, mais
Seen meeting, seen giga meeting bi nga xamante ne aussi annoncé nañ ko le 15 mu ñeel investiture am, ñi nga xam le ni moom Sonko dina ñëw, dina teew ci boobu le meeting, kon kay terewuñ ko dem fu mu bëgg dem.
waaw, mais loolu moom comme waaw, xam nga, waaw, loolu waa kaam wax la. Xam nga loolu man dama jàpp rek ne njàpp li mu wax noonu nappaate la. Barki dee moo ñaay gis nga ko ba muy def si wax si France 24, nee na courant wu daa coupé, doom ji la génn, xaw ma lan ak lan. Te wax naa la Sonko nappaate lay def, waaye musul résister. Moom mi ngi woote résistance, résister wul. Mosoo gis benn policier di jéem a jàpp Sonko mi xataraayu du yuuxoo ko def la affaire, day ñëw maye bopp, ñu dugal ko calmement, mu dem toog, jeex na. Donc là bu taxawee naan di yëngala, dañuy def nii, dañuy def naa, mais kooku ci kanam la, parce que wax naa ne yii yëpp xew nii, mais man li ma gën a naqari mooy ñii dugg prison ngir Sonko, mais amul kenn ku ci def lu Sonko di def. Sonko
Déedéet, mais c'est-à-dire Aïssa, dama la jël benn jour émission, nga ne état bu Sénégal problème am mooy xamuñu anticiper.
dina tàppe.
Nga ne xamuñu anticiper.
Non, dama ne dañuy dugg,
Lu jiitu tàppe bi, da nga ne ñoom xamuñu anticiper, dañuy bàyyi ba yëfi ni kët ni joon ñu doog a daw ci ginnaaw.
mais ça veut ñu jéem a réagir.
Mais ndax dans ce cas là foofu laay waxee, ndax Sonko tey su menacé ni sans moom élection du am ci dëkk bi, waruñu ko jël au sérieux?
Mais man de len de xam naa ko,
Oui,
xam naa ne Macky Sall ma woon ak Macky Sall mii du benn. Macky Sall mu doon toog di yox yoxi, te Sonko tamit, je pense qu'il ne se trompe pas. Après nga laaj ma ci Alioune Tine, il ne se trompe pas, parce que fi ñu toll nii moom mi doon xas, moom mi ñi mu ay xaritam ne moom bu dem ci dialogue ba, fi ñu toll nii dialogue toog ak Macky Sall dong Sonko di wër. Te gëw ma ne dina toog ak Macky Sall nii, parce que comme ni ma la wax, Macky Sall xëy na jàppul woon ne Sonko réalité la, waaye léegi jàpp na ko.
mais pourquoi pas? Pourquoi pas ñu pourquoi waruñu toog? Waxtaan boobu mun na saafara lu bëri.
Non, non, neew ma, non, non, tu m'as pas compris, j'ai pas dit waruñu toog, waaye dama ne toog bi dafa am ay préalable. Macky Sall moo fi woote dialogue, Sonko zappé. Mu am ay décision de justice. Xam nga Macky Sall jusqu'ici, te wax na ko keroog, jusqu'au 2 avril 2024, c'est le garant de notre sécurité, c'est le président de la République du Sénégal, donc le président de tous les Sénégalais. Suñu sécurité mi ngi ci ay loxoom, te ak respect institution yi. Man dama wax ne décision de justice yi génn, mais il faut ñu appliquer ko. Sonko dafa am décision de justice bu tegu ci kawam. Man résidence surveillée bi ñu ko def, d'accord ma ci de. Man pour man résidence surveillée bi yëf tapet la. Quel que soit alpha, Sonko dañoo war a appliquer dans son intégralité et dans toute la rigueur qui sied la décision de justice qui lui est infligée, ne serait-ce que pour le respect de l'état de droit.
Maanaam ñu jël ko jàpp ko ni ko def ci kaso bi.
Waaw, benn ñaareel bi mooy damaa gëm tamit ne président Macky Sall sañul toog fii di seetaan ay xale dem di taal sunu gën. Et puis dafa naa ne nag parents yi tamit danañ toog nag, dëgg yàlla, téye seeni doom, ndax wax naa kii mais néew ma waxul non, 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 kii xam nga ñooñu.
Oui, mais ndax waxtaan warul am, Aïssatou? Waxtaan bi temps yi actualité la. Pape Alé Niang mu ngi koy junj, Aliou Tine bi nga mu ngi koy junj. Waa benn nag ñi ngi naan nul ne peut faire plus de deux dialogues consécutifs.
Mais loolu c'est évident, parce que xam nga comme ni ma la wax, non, dama la ne mais moom laa la wax.
Mais ndax waxtaan wa tey jii warul war a mun a am, Sonko di xool nu muy bokkee ci yërëb jongante? Dégg nañ ku mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye, l'ancien ministre, wax ko ni moom tey jii bu ñu demee ba lijjanti pour ñaari cas yi bokk, Sonko dafa war a bokk.
Xam nga nee na nag, xam nga nee na, non, nee na nag, xam nga man, xam nga Penda, c'est dommage, sa temps mi ngi jeex te loolu waxuñu si. Xam nga lenn moom xam naa ko, loolu nag pour ñoom nee na ñii la ak ñi ànd ak waa Macky Sall.
Non, temps bi yow yaa ko jël ci ba ngay commencé sànq ci prix affaire prison yeeg Bassirou Diomaye.
Gis nga, waaw, loolu moom foog moo tax ma ngay commencé chaque fois. Gis nga tey.